Maodo nee na am na góor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense, nee na dootuñu teewlu ci julli, te loolu am na. Mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen, te bu ñu liggéeyee ba amit sàmm ko war na leen. Waaw. Farata la. Waaw, ndax daf daan wax ni diine kenn du ko dunde, politique kenn du ko dunde. Ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk, waaye doo leen dunde. Daf ko daan wax. Waaye rekk ñaari fan laa ca teg wuti boutique, Yàlla xam na ko. Boutique buñ ma làmbal rekk won ma ko, ma gis ni boutique yi yaa xayti la. Ba mujj ma àbb góor gi bitigam bu mag boobu ngeen xam ci kër Mahmoud, jox ko Yaxya Jàllo ni ko nan def commerce, parce que sama najaay li mu wax dëgg la. Ñu commencé commerce bi, wallaay. Ma ni ko mbaa dina baax? Mu ni ma dina siiw de. Ma ni ko mbaa dina baax? Mu ni ma dina siiw de. Waaye boobu ba tey bàyyiwuma. Waaw, te loolu rek mooy li am solo. Maodo daf daan def commerce, waaye nee na man dafa bokk ci sama mbir, saafara bu namee jur jàngoro dama koy teg de côté. Nee na ndax bi may def commerce te kenn bokk ci yépp marché na, waaye bi ci ñëpp dugalee seen loxo yi la yàqu. Maodo ko wax de. Nee na moo tax ba mujj bàyyi dem ci mbay mi, dem ci njàngale mi. Sëñ Babacar nee na ci mujj dundam ne defe na ni ñetti fan ñeent la ca teg wuy ci boroomam. Nee na mu ni ma ñaan googu may faral di ñaan, na ngeen continuer di ma ko ñaanal, mooy ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma. Waaw, ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma, ndax fu jafe la. Waaw, xam nga loolu doy na yeddeel. Te ngeen ñaanal ma itam commerce bi ma daan def ak mbay meeg njàngale mi, bu ma taxawee ci kanamu Yàlla ni ko mooy sama métier, mu nangul ma ko. Ndax bépp góor bu taxaw ci kanamu Yàlla mun la lu doon sa métier te waxuloo ko, ne bu keroogee daa am lu la soof. Mu ni bi ci des, fi ñuy peesee yiw yi ak yi dul yiw, ñaanal leen ma yonent bi taxawuma fa. Waaw, wa indama nusiba al misaanu ma qul xasbiya allahu. Moo tax métier baax na, moo tax métier baax na. Dafa am ku ko laaj ni ko li yonent bi wax ni valeur yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon, vertu yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon. Su amee lu koy remplacer? Mu ni ko amul lu ko remplacer mukk, wante nag am na lu nu mën a def. Mu ni ko lan la? Mu ni ko ñàkk jot rek, fexe ba atelier ba doo ko def waxtaanukaay, bitig ba doo ko def waxtaanukaay, bureau ba doo ko def waxtaanukaay. Waaw, moom daal fexe ba ñàkk jot. Waaye léeg-léeg nga romb ci bitig foo xam ni daf lay jaaxal sax borom bitig ba nu muy jaaye, ndax waxtaanukaay lay doon. Nga romb chantier boo xam ni dootoo dégg mbel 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 mbel, doo xam lu tax.
Te yooyu yëpp ñoom dañ ciy bàyyi xel ndax ëllëg a tax, ëllëg a tax. Mu mel ni foofu la nu toll, pexe amu ci.